Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi en direct sur Baol Média Production. Ñu def suñu première édition 100% hip hop Galsen, nekk fii ci Xombol di dalal un jeune artiste rappeur qu'on appelle Buur. Doom day, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziar ba meen di jëmoo di kontaan lool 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 ci invitation bi, di wax ni Baol Média Production ci kaw ci kanam, te lu nice la quoi, na parce que lu ñu soxla la. En tant qu'artiste, mën nga def sa produit, mën nga def lu ne, mais su fekkee DJ jàpp ñu ci rek, du mën a yegg fi mu jëm quoi. Waaw, di ziar waa Xombol gaar, Bawol, Sénégal, Wolwa isi buur, di ziar ñëpp gain.
Waa doom day, tey ñu ñëw fii seet si la, nga yëngu ci art muy rap. Tey ñu lay laaj yow, ban année nga dugg ci rap ak lan mën a dugal ci rap?
Waaw, bu ñu dugg ci hip hop yàgg na quoi, mënuñu xam ba exactement ban année la, mënuñu ko matérialiser, mais Yàlla def na daal bi ñu tàmm bi ñu bëggee def hip hop dëgg dëgg dëgg, c'était en 2017. Waaw, lañ teg suñu studio, suñu home studio, di def ay enregistrement, ay démo, di jox gars yi. Te passion moo ñu ci dugal quoi, comme ñëpp, passion moo ñu ci dugal, parce que hip hop maanaam xam nga passion lañ ci am, moo ñu ciy dugal. Mais ñu dem ba ci biir, ñi xam ne li mën na romb passion, looloo waral ñu teg studio, xam nga, di ci make money ni ñëpp, teewul aussi maanaam ñuy dund suñu passion quoi.
Léegi yow, est-ce que am nga album wala ay single? Single nga am wala yaa ngi ci def nga album wala defoo album?
Amaguñu album, mais Yàlla def na def nañu ay single aussi. Daaw bu ñu tegee suñu studio te en 2018 produit nañ benn EP extended play bu ñëw def benn showcase fii nii ci terrain basket bu Nganjool. Ren incha Allah ñoo ngi waajal génn suñu mixtape, octobre lay génn ci kàttanu Yàlla, moo ngi tudd Coach, na ko gars yi xaar.
Instant bi yaa ngi ci ñaata single nga toll instant bi?
Waaw, li ma génn ci single xaw na bari loolu, xaw na bari loolu, ah, xaw na bari loolu, mais luñ ci mën a jàpp daal mooy daal def nañ benn EP, comme moom lañ jàpp comme genre loo xamante ne lu ñu mën a xayma la quoi. Def nañu EP daaw bu six titres, ren ñu nar a defaat mixtape incha Allahu, waaw.
Dama dégg gars yi naan la Buur. Buur nekk kalaama boo xam ne ñëpp xam nañ li muy signifié. Léegi yow, lan moo indi la noo Buur?
Man bi may tàmbali hip hop tuddoon ma Buur Faye Brin nañu man ma wax Buur. Soo xoolee benn concept la quoi, parce que maanaam bi ñuy tàmbali studio, ñoo ngi enregistré benn écouteur ak ci benn ordinateur dañu enregistré. Après gars yi ñoon déglu ne, en fait dañoon déglu ne, mais dañoo dem ba ci biir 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 biir, xam ne maanaam ku xeebul sa nguur doon nga buur. Loolu moo indil tur bi, ndax parce que la ñu yoroon ñoo ngi ciy def loo xamante ni nit ñi ñoo ngi ñuy déglu, maanaam naan nice, buux la dina ñëw quoi. Muy dem di law di law di law. Buur bi maanaam du man maa ko jox sama bopp, mais nit ñi ma amaana xam naa ne ñoo ma takkal grade boobu, ndax parce que maanaam def nañu waar boobu, njort nañ daw, njort nañ daw quoi, def nañu waar boobu.
Léegi yéen ngeen dund ci rap, ngeen nekk fii ci Xombol, je pense que ne rap bi demewul noonu, mais est-ce que am na jafe-jafe yu ngeen di jànkuwanteel fii nii ak même yéen, ndax yéen a ngi jël ay risques di tëgg ay concert?
Waaw, ñoo ngi def ay risques yu bari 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 bari. Du ci man rek, y a beaucoup d'artistes yoo xamante ni dama koy rafetlu. Affaire laay benn forum Refane day teg ay concert, te maanaam gars yi dañ cee war a jàpp quoi, dañ cee war a jàpp, dañ cee war a jàpp bu baax a baax nag, parce que artistes yi ñu dégg feneen whatever, gars yi dañ ciy jàpp, moo tax ñuy pousse quoi. Fii Bawol nag dañoo am benn affaire quoi, doo fekkee na nga nekk ci benn affaire, au lieu gars yi buux la, dañuy taxaw di la seetaan. Bis bu affaire bi commencé leer rek, ñu bëgg a ñëw jege si quoi, te loolu du yoon. Rappeur maanaam certes amam demeewul noonu, foog mu am, foog mu dem ba yegg yenn stade bi pour mën a am ay propre revenu. Mais jamono ji fi ñu toll, gars yi ñoo ngi jëm di produire de façon dem génne ji son, da ngay paas, xam nga, foog gars yi jàppale leen, booster son yi, def mani ci ñoom pour moom ñu mën a arriver quoi. Sénégal nag, waaw, bi may def entre parenthèse, loolu mooy problème mu Sénégal. Soo amee passion, au lieu gars yi jàpp ci, maanaam dañuy taxaw di la seetaan. Te xale yi ñu ku nekk am na passion ci life, may ko chance am mu def li mu bëgg quoi. Su fekkee arrivé wul moom, dina xam ne moom lii moom arrivé wul quoi, après dina defaat retour quoi.
Yéen bu ngeen di tëgg concert fii nii, est-ce que di ngeen am ay jafe-jafe wala lu ngeen am ay jafe-jafe, n'est-ce pas? Je am nga team, am nga ñoo xam ne nii ñu ngi sa ginnaaw, maanaam bu dee fans club wala naan ko team wala groupe WhatsApp boo xam ne nii ñu ngi lay jàppale yow?
Loolu dama ciy sawar tontu, ndax heureusement ba alhamdulilah, kii toog sama wet mooy secrétaire général, ñu naan ko Killa Killa, moo nekk secrétaire général. Instant yi ñoo ngi ci job, ñoo ngi ci liggéey quoi, ñoo ngi ci liggéey. Dañ koy tàmbale yàggul noonu, Waaw, dañ ci liñ ciy xuus nag du bari noonu, ndax parce que na yoon la ñu jox secrétaire général mu gën a jàllale foofu quoi.
Gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen bégee. Petit Kile la, secrétaire général Hamdallah Musique, secrétaire général buur. Xam nga, comme ni mu ko waxee quoi, ñuy teg concert Xombol, peut-être comme ni mu ko waxee jàlloon na quoi, am na ñu ko fi daan teg, mais Hamdallah dafa ñëw pour gën ko tooñ mu jug ci kaw quoi. Buñ tegee suñ team rek, c'est parce que am na vision bu ñu am quoi, am na luñ bëggal artiste bi toog, am na luñ bëggal yeneen artistes yi ci ginnaaw, moo waral ñu teg team Hamdallah, créer suñuy marque, defar suñuy carte membre ak yeneen ak yeneen yu nekk ci ginnaaw yoo xam ni dina jàppale képp kuy artiste nekk Hamdallah quoi, pour nga dem sa yoon.
Waaw, ba léegi buur du ma la bàyyi. Ma dégg gars yi naan buur, ñi naan producteur la, ñi naan rappeur la. Producteur lan moo ko indi? Ça veut dire que ne da nga nekkoon ci benn label boo xam ne ni dafa am doole, nga jànge fa producteur, wala da nga jël tëba tëb jël sa risque bopp ñëw doon producteur?
Waaw, loolu xam naa nag damay tàmbale ci benn histoire bu ndaw, ndax parce que Yàlla def na am nañu benn as diplôme, ñoo ko bac. Bi ñu ko amee, ñun dañuy def musique, su waa kër dañoo taxawoon quoi, ni ma loolu du nekk, parce que maanaam musique assuré wu. Mbëggoon nag am as tuut métier. Métier gi nekkul dara, xam na ko ñëpp xam nañu léegi métier yi bees comme audiovisuel wala technicien de son, ay métiers yi nga xamante ne la bu njëkk ba nit ñi daaw ñu ko def, mais léegi ñëpp ñoo ngi koy commencé jàngi ñu bari. Looloo waral producteur bi juddu. Ñu demoon ki ma njëkk a jaay carte son Naya moo job, mais condoléance bu kër gi moo ko njëkk a job, moom ma njëkk a jaay carte son. Alhamdulilah, def nañu kay ay quelques séances de mixage ak moom. Di big up waa Chambre Neuf Crazy, moom tamit jàpp na ci sama business. Ba tey ñu ñëw teg suñu label en 2017 au moins, suñu home studio, di job di job ba tey buur léegi alhamdulilah beatmaker la aussi, tamit artiste la, te xam nga moo ngi produire ay rappeurs yu bëree bëree bëri quoi, à part moom.
Artiste nga, rappeur nga, producteur nga. Tey jii ñu ñëw fii nga xam ne mooy sa studio di fi defee émission bi, mu fekk fi maanaam matériel yu doy waar. Est-ce que booy dañuy ñëw fii nii di tourner ay son, wala du ñëw fii di tourner ay son, wala say studio bopp spécial boo xam ne nii say son spécial nga fiy doon?
Li may tàmbalee mooy leen Hamdallah Musique. En fait am na ay artistes yu fi nekk, am na Lil Zo Killa, am na Warrior Kings, am na Fada Kay, Abba Pulo ak Bayase. Waaw, ñooñu ñoo bokk ci sama label, ñu xamante ni damay produire ak waa Black Boys Team bu Thiénaba. À part ça yëpp, man li ma produit ci sound depuis 2007 rek léegi war naa ma 300 sons. Waaw, Thiénaba, Réfane, Ndangalma, Xombol, Mbusnaax, Ngunjaan, waa Jaak, waa Njaasaan, ñoom ñëpp dama leen di ziar bu baax a baax, Bawol wërngal këpp. Ndax lu tax maa koy wax? Ndax parce que maanaam xam naa ni suñ ko seetaanee ay biri claque, ñaan naa nga maanaam nga wër Xombol quoi, li nga sombi nii, Yàlla na ci Yàlla jàppale ba nga sori ci loolu. Ndax parce que maanaam Bawol bari na ay talent yu fi nekk quoi. Yaa tellement nag bëgguma tudd nag gars yi naan kii damaa tudd kii bàyyi kii, mais Bawol ba mu daj bari na ay artistes yu fi nekk yoo xam ne jar nañoo jàppale quoi.
Xombol bari na ay artistes rappeurs yu fi nekk. Est-ce que yéen ñëpp booloo ngeen nekk benn ci art bi ngeen di dund wala déet? Du ngeen nekk des fois yéeg ci concert di classante, wala du ngeen rombante ci mbedd mi? Bu ngeen rombante di ngeen seq jàmm wala du ngeen seq jàmm?
Gis na maanaam du ma la fen nax, parce que loolu ci mbaaxu hip hop la, maanaam ñëpp mu ngi ànd booloo quoi, mais ñi mën a ànd ñoo ngi ànd. Par exemple nag per question de maturité la, ndax parce que tey hip hop même su fekkee da maam ci ñun ci américain yi ñu xaw a jàngee, ñoom lu ñu xeex xeex bisu seen bésu fet du ñëw, ñoom ñëpp dañuy toog def seen Grammy Awards, amul kii dañuy clashante, amul kii nangam nangam. Est-ce que comprendre nga? Te Bawol dañoo xaw a am benn problème, moo tax suñu hip hop du xaw a am mbooloo carrément, ndax comme que le cas de Rinthia, il est à Réfane, mais lu muy toog fii bëriwul, day dem moo ngi Dakar. Yaa Akon, yaa David bu Touba Toul, ay Samo MC Dor, waa Xombol waxaale man, ay Lil Maam ñoo ngi fii, ay Leuz Kankam. Maanaam gars yi ñi fi toog bariwul noonu quoi, dañuy dem ak a dikk rek, dañuy dem ak a dikk, Billy Crack waree fa ñoom ay waa Ombre Loko, ay Met Metal, gars yooyu. Ndax maanaam li gën maanaam su fekkoon ne suñu as ñëpp nañ toog chaque 15 jours sax gars yi def ay réunion wala chaque un mois, dinañu permettre maanaam cohésion boobu am. Mais malheureusement amuñu centre culturel, amuñu kenn ku ñu teg loxo pour ñu ma teg yenn manif yi. Wax.
Dëgg ci Yàlla, ay mbébét la yoo xamante ni maanaam dirigeant gars yi yëpp dañoo war a toog, dafa jot ndax parce que gis na musique wala affaire audiovisuelle nekkatul fi caaxaan jamono ji. Ay nit ñoo ngi ciy dund, di ci yor seen njaboot, maanaam di ci teral seen i waajur. Xombol, mais Bawol war nañoo dépasser benn affaire bi. Man maa ngi fii, man maa ngi fii, ñun ñëpp dañoo war a boole. Comme mu wax, dañu demee ci mairie Xombol, dem ci mairie Touba Toul, ñu dem ci bois Ngoundiane, mais fii ñaata ñaata bonne volonté ñoo fi nekk ak waa Nangal ma. Tey ma amaana mën nañu defal kees comme kees gi am comme SODAV. Gis temps yi de gis naa ñu joxe artistes yi nga xamante ni dañoo affilié ci ñoom ay 125 000 francs. Mais tey benn underground boo xamante ne amul dara, nga yëkkati benn 100 000 jox ko, dina ko permettre mu def benn carte single. Ah waaw, contribution bi li may lancé appel mooy aussi tamit na ko gars yi bàyyi xel ay affaire laay gars yi nekk jaat, gars yi nekk Thiénaba, pourquoi pas gars yi yëpp def benn kuréel bu mag a mag a mag, ñu tuddee ko les artistes de Bawol. Waaw, ñu def kuréel boobu, ñu taxawal, ñu xool lu mu joxe.
Yaakaar naa loolu bu ngeen ko defoon mooy avantage te di ngeen ci gis yéen ñëpp seen bopp. Waaye parce que léegi maximum def nga 300 single, 300 single yooyu def nga ko, mais est-ce que gars yi xam nañ la bu baax a baax? Est-ce que itam daa nga dem ay concours, di génn di def ay festival, di dem ay concours, wala yow daa nga organiser booy des fois concert concours, tegal leen dara, ku gagné am médaille dara wala déet?
Waaw, maanaam 300 single ni mu demee, maanaam comme ci wàllu production bi laay wax quoi. Waaw, mais bu defagul 300 single, mais li ma produit ci ay single laa la wax, war naa mat 300 su ko jegewul. Amaana man nag maa bëggee noonu sama mbir, gars yi pensaay sax du ma bëgg wane sama bopp. Waaw, ndax parce que Bawol ñoo am benn affaire boo xamante ne dama ko bëgg, maanaam dama koy faral di wax, damay def son ndax parce que sama xarit bi mën maa déglu quoi. Te ñun dañoo war a liggéey bu xamante ni maanaam sooy déglu Buur, c'est grâce ak talent ak man-manam quoi, ndax parce que loolu moo ñu mën a yóbbu Dakar, loolu moo ñu mën a dépassé loo Dakar. Mais fii ci côté sound dafa xaw a des ba léegi, ndax parce que maanaam cër gi ko yenn artistes yi jox guñ ko gëdd googu. Maanaam Buur suñ koy méngale ci wàllu compétition, dem naa récemment ñaari compétition, final naa ñaari compétition, ma ñàkk benn, benn bi mu yàqu. Buur am na benn expérience boo xamante ni sori na, ndax parce que tey benn studio wala di produire ay yenn artistes yi nii, c'est nekkul lu yomb. Te du ma tagg sama bopp, mais fii Bawol foo amul fooy taxaw nga ni Buur te duñ ko xam ci artistes yi, ndax parce que ñëpp xam nañ ma kuy Buur quoi, ndax def naa liggéey boobu quoi.
Waaw, loolu firndeel na ko, mais est-ce que des fois du ngeen tëgg ay concert, jeunes yi, maanaam policiers yi ñëw di leen sonal, di tas concert yi wala déet? Wala avant ngeen di def concert di ngeen am autorisation, préfet dina leen dëggal autorisation?
Waaw, mais man en fait dalaguma la wax dëgg ci Yàlla, dalaguma. Benn yoon la dal suñu benn naataango lil maam, lil maam. Te est-ce que xam am na lu xew woon période de confinement la woon, xaw ma la woon, je ne sais pas, damaa fàtte motif bi tax ñu arrêté woon concert am. Moom rek la mos a dal fi Xombol, mais à part man mosuma dal nag, parce que même sama compétition bi ma koy def récemment, dama dem ba préfet fay sama quatre journées yëpp pour maanaam police bañ a ñëw atte ñu ñàkkal. Te dinaa ci profité waale ziar sama benn yaay booy ñu wax maman, moom moo ngi fii ci Palais Dioum, moo ñu àlloon location bi pour ñu def fa sunu compétition, di ko rafet lu baax a baax. Cinéma en fait mosuma faa tëgg concert, mosuma faa tëgg concert ba léegi. Te dinaa xoosaale sama autorité yi, ndax parce que Xombol ba léegi amaguñu fu ñu joué, amaguñu centre culturel. Loolu suñu mbébét la bu am problème. Tey maanaam soo bëggoon def benn affaire nii, amoo fenn foo koy def. Cinéma moo cinéma kii moomu ko de, mairie de nit moo ko moom, nit ñi dafa def te ay te defaruñu ko. Dund la fa nekk doy na waar loolu. Soo fa bëggee tëju, foog nga bale ko pendant 2 jours, te taxu sax dina du xaw a yànj noonu. Am na ñoo xamante sax duñu fa sawar a dem. Ba léegi daal benn centre moo fi am bu baax bu nekk Ngoundiane, loolu laa fi gis. Gis ma fi benn centre, wax dëgg ci Yàlla, yi ma dem yëpp bu Ngoundiane daal laa fi gis. Te xamante ne te ci côté sono dafa am problème, ndax parce que soo fa tegee sa sono, soo dóora day écho, ndax parce que amul acoustique bu baax. Waaw, li may ñaan daal mooy autorité yi ñu defal ñu ay centres yoo xamante ne dañu permettre maanaam ñu mën a def suñuy manifestation quoi.
Léegi yow looy wax sa mbokki rappeurs yi nga xamante ne ñoo ngi fii ak Bawol gépp, rappeurs yi fi nekkee, ban message nga leen di lancer pour ngeen booloo nekk benn quoi?
Waaw, message bi may lancé mooy lan? Mooy maanaam li ñaan ego, ku nekk ak sa yëg-yëg ak sa tolluwaay, na nga ko wàccewaat ba ñu maasoo ñun ñëpp ñu doon benn. Ndax parce que maanaam lu may rêvé la, ndax parce que dinaa wax benn affaire, gis na Bawol gars yi yor nañ lu xamante ni daal la wax, Ñu nekk diggee sax yoruñu ko. Fi ngay gis underground buy tàmbali du clash, day bind tem. Am na ay boy dëkk réew maw ñu ma marqué lañu. Benn sound lañu indiwoon, kayitu juddu. Tey fii maam kuy dund rek am nga kayitu juddu. Sound bu rafet lañ defoon. Maanaam ngay xam ne maanaam fii am na matière grise, am na fi ay sound yu nice, mais amuñu ku ñu leen buux, leen buux. Léegi nag loolu pour mu am, comme ni nga wax nii, foog gars yi maanaam ku nekk bàyyiwaat say cër yi ngay ñoddi, ñu booloo nekk benn, buux suñuy rakk, buux suñu bopp, suñu aar mën a yegg fa. Ndax parce que maam nit na ma loolu ngay jóge Dakar ñëw Thiès, tëb Bawol, jàll ji Mbàkke, mel ni comme Bawol lépp amul hip hopeur, te pourtant am na ñu fi rap. Kon la moo tax mënuñoo dem? Te loolu maanaam du ku ne ku nekk sa côté ngay toog rek di job quoi. Su ma sooy ñëpp bawuma kenn, nga wàcce sa ego, ñu def the same. Su jëlee sañ def benn groupe WhatsApp, gars yi commencé di waxtaan ba commencé mën a teg ay réunion chaque 15 jours pour mën a yaatal baax a baax.
Waaw, da nga wax ku ci mel ni léegi Lil Mam wala Les Kamba. Est-ce que yéen mos ngeen a organiser def benn sayfa, maanaam bokk benn seen def benn sayfa wala déet?
Waaw gars yi, loolu am na parce que maanaam Lil Mam bi muy def concert am, invité na ma, demoon naa concert am, joué nañ, am nañu chance bokk seen. Leuz Kàngam tamit am naa chance bokk ak moom tamit seen ak boy Young Boys, ñoom dañu fi teg ay concert. Y a plein d'underground fii fi nekk, waa BMC, Kang Fori Connection, xam nga. Waaw, gars yi ñoo ngi def lu nice, ay waa Sadik Gang, waa Sadik Soxor, waa Sadik Soxor Gang, waa Triple SS Gang. Bugguma, waaw, maa ngi lim gars yi nag, mais bëri na gars yi fi def lu nice nice nice. Waaw nag, gars yi ñëw buux rek jàpp mu dem.
Waaw, sànq nga ne yor nga team. Est-ce que team bi nu ngi lay jàppale carrément, nu ngi lay jàppale, li war ci yow yëpp nu ngi koy def? Te itam nu lay laaj ndax maanaam rap bi ngay def ak producteur bi ngay def ni tey ci nga yam wala boole nga ci beneen job wala déet?
Waaw, pour l'instant nag, waaw, man nag lii laa defagul comme job quoi, ndax parce que bari na ci entreprise yu ma jaar, mais la plupart damay am déception. Xam nga soo tàmmee liggéeyal sa bopp, doo moytu liggéey ci jàmm, ndax na nga soo yoree liggéey bu jàmbur rek dafa métti. Waaw, doo moomati sa bopp. Waaw, ba ma ñamee bii ba léegi daal dama góoma, mais ñoo ngi waaj dem jàngi jiwaat incha Allah, ndax parce que am na université bu ñu bëgg a contacter pour dem jàngi ji foofu, pour maanaam ñaax ni maanaam rappeurs yi, maanaam passion bi ñuy def, au delà de passion bi, war nañu am job, war nañu def étude. Est-ce que comprendre nga? Ndax parce que gars yi def hip hop yëpp, macha Allah, ñëpp am jàng. Ñii ñoo ngi bac plus 5, ñii ñoo ngi bac plus 4, ñii ñoo ngi maanaam master, ñii ñoo ngi licence. Parce que maanaam gars yi, rappeurs yi, maanaam ay borom bopp lañ quoi. Li jëm ci wàllu team bi nag, dama ko jox waa ji nga xamante ni comme mooy secrétaire général bi, moom xam na ay sentiment dem team bi quoi.
Waaw, mais team bi comme màgg ci hip hop, comme ni mu ko waxee, gars yi waruñuy jógee Dakar Escale Thiès te Bawol bi yëpp dugg ba Mbàkke quoi. It's time, xam nga, town yi yëpp am lu dëgër, lu am doole, matière, comme ni mu ko waxee, matière grise bu am doole. Te moom preuve la quoi. Écouter ses sound di nga xam ne waa ji il est talentueux, il mérite d'être, xam nga, épaulé, ñu pousse ko quoi. Moo tax team bi juddu. Séntuwuñu si moom dara, soxlawuñu si moom maani, soxlawuñu dara. Joowam bu nice moo ñu si dugal, te li muy def dafa nice. Soo ko getee di nga xam dafa nice. Moo tax ñu ñëw taxaw teg suñu team pour tóoj, xam nga laa tóoj buur mu dem tóoj artistes yi nekk ci ginnaaw ñëpp quoi.
Ban message ngay lancé Baol Média Production, comme que mu ngi def première édition 100% hip hop, mu njëkk laa dalal ci émission bi, ban message nga koy lancé?
Waaw, loolu dama ci kontaan. Waaw, dama ci kontaan lool lool lool. La fekk maanaam ngay démarrer si émission, nga tànn ci buur pour mu démarrer ko quoi. Te maanaam njukkal googu dama koy delloot aussi sama benn brother moom ci ginnaaw ma menzal boy bu nice la. Dañoo romb di siyaarante rek, du ma daaj sax ak moom, mais teewul gis naa ne am na respect ci man quoi. Te dama koy ñaan Yàlla na ko Yàlla sàmm, ay mbébétam ak ay projet am Yàlla na aboutir quoi. Li may wax leneen ci Bawol Média Production, volet bi dañ ko gën a jàppale, dañ ko gën a jàppale nag, parce que ñun artistes yi ñun soxla nañ loolu quoi. Sama genre gaa ngi nii, amaguñu clip bu baax, est-ce que comprendre nga? Tey maa ngi nii, yaa ngi may génne ci benn caméra boo xamante ni àdduna moom mooy seetaan. Waaw, loolu lu ñu war a rafetlu la. Maanaam gis na des bons actes la, dañ ko war a rafetlu. Bawol loolu mooy suñu problème quoi. Benn affaire day juddu mu nice, gars yi war cee teg loxo, dañuy taxaw di seetaan.
Les autorités yëpp, je lance un appel, ñu ñëw jàpp ci Baol Production, ndax parce que maanaam suñu art mën a avancer, ndax lii moo koy yóbbu quoi, ci kaw ci kanam, brother. Yaa na Yàlla sàmm. Foog ñu may leen benn quoi.
Waaw, benn freestyle.
Ok, ah non, du ma improviser. B to the U W, Hamdallah Music, aka Coach Line from Bawol Business. Buur Coach Line nit dof ma këp sama gën zaap ma teg ci chain dof flow abera shine muri na ma asamaan ku gisul ne nga gumba ay daajo daajo bon fet du gain sama bukka sound of the year mille bar la job buur mooy marle ay rasalaay feesa seen bopp Kalashnikov ci ënd yi brick ci bopp mbedd mi shotguns ci teef yi bing bang ci biiti gaynde xiiru na àllu na niggas wuti dikkee buuru Jolof la ma soxla yee maa ngi ci gettu bay aw ju kocc benn laaj ci yéen bii daf ma lew buuru Bawol denc maak romb na géew xiif toppe na ma mbooro ñàkk sama suufu mat la deret may xeeñ mag ak avenir u jeel xel mi naan ma fekk nga sa place moo ngi armeel xeres boy ci pet di saam sama biti toogaay mbedd ku koy raxasoo do jóg ci tuuma say tànk du gaaw a lab ci xaay sa nango doon gumba bopp koñ ba ngay aj nante ndee sawruy kumba xippi xol ci sa wee jëf bañ a faale waxi moom ma life démb du tey say mbokk ñoo lay fay say niggas dañ lay jeey ñu la bëgg lay suul ci détail juddu coono la àdduna doon na xare ne ma gudd fan mooy wéer wala peine à perpétuité. Ñoo ngi Bawol Production di jëm moo ñëw def innovation buur ci mic day def mille fashion. Respect for everybody.
What's up, what's up, man? Noo lay bëggee, waaw, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di wax gars yi Baol Média Production mu ngi nii, 100% hip hop. Yéen ñëpp, képp koo xam ne da nga yëngu ci art, ubbil nañ lay say porte. Boo duggee ci suñu site internet nga abonné si Baol Média Production, lépp loo xam ne nii soxla nga ko, boo ci wootee, incha Allah rek dañ defal émission yu doy waar. Di leen dox rendez-vous beneen yoon sur Baol Média Production. Di gërëm sama caméraman, di gërëm ñi ma àndal ñëpp, maa leen bëgg di leen ziar. Baol Média Production, ci kaw ci kanam.